Day mystique ba génn télé. Déggoo li ma leen wax de. Modou Lo day mystique. Modou Lo la muy def këram, la muy def ci këram du ko indi ci làmb ji. Modou Lo buy waaj këram lay waajee génn ñëw. Bu ngeen xoolee Modou Lo làmb ji mu ñëw rek takkul ay téere, ngeen yaakaar ne Modou Lo mystigul. Modou Lo dafa am ñu toog seere ko, gérer ko, gérer ko combat bi. Loolu nag mbër moo gis mu koy def rek samp na. Modou Lo dañ koo samp. Côté yalmen bi am na samp, waaye li may digal Siteu rek mooy moom si boppam mu nëbbatu, mu nëbbatu. Te Siteu combat boobu na ko jaral lépp lu muy def ci mystique na ko def ci ay sarax. Na mystique de, waaye na def ay sarax. Roi des arènes bi digg kër Modou Lo dañ ko samp. Boo ko bëggee dajjati, boo ko bëggee dëjati, wala ay tettal nga ko fay génnee. Combat bi ay sarax ñoo koy gagné. Ay sarax, ay tettal, ay sarax, ay tettal, ay sarax, ay tettal. Ba pare ci biir loolu noonu, ci dernière minute yi nga am loo ko nëtëniire, maanaam foofu dañ koy côté ba combat bi accident ci wax. Waaye dama ni ci dernière minute yi foofu Modou Lo dafa am lu muy def. Modou Lo foofu la naxee mbëri bëri nag. Modou Lo foofu lay naxee mbëri bëri, fa lay fuqatee ndam li. Modou Lo day dëpp làmb, naka ñëpp xam. Modou Lo da ngay indi ndam ba sa digg géew ga, nga yaakaar na yow yaa fi nekk, Modou Lo fuqati ndam li. Modou Lo dafa am ñoo xamante ni ci wàllu asraar yi kurus si la ñuy liggéey. Ay kilifa nag laa la wax, ci wàllu asraar yi kurus si la ñuy liggéey. Te Modou Lo soo xamee ne loolu, Modou Lo mën nga indi sa ndam ba si biir arène bi mu foqati ko. Moo tax ndam dañ koy téye ba mu dëgër këkk. Moo tax li may digal yalmin bi rek mooy mu teey, def nànk, làqatu, nëbbatu, nekk ci ay entraînement am, nekk ci ay tettalam, wër combat bi, wër combat bi, bañ a toog, bañ a toog, bañ a def dara. Combat bi na ko yalmin bi topp heure bii, bu mu bàyyi ba combat bi jege muy soog a def ay mbiram. Na topp, na topp Modou Lo. Modou Lo da nga koy teel a topp. Modou Lo da ngay teel a def say sarax. Modou Lo da ngay teel a pare fépp. Bu la njëkkee pare moom da ngay ñàkk. Loolu moom maa la ko wax.
Sang bi ñu leen cërale woon ci waxtu mi ngi jeex, émission bi neex na lool, macha Allah. Tey ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee émission bi.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga moom Ibrahima Khalil moom day zembere rek di mbolli. Déggoo ma de, day zembere rek di mbolli. Xam naa noonu yi dañuy sonnate rek. Yéen commentaire yi dama bëgg ngeen ne man damay zembere rek di mbolli yu marem naar yi. Day zembere rek di mbolli rek. Waaw, borom Saalum. Déggoo li ma de, mbolli mbolli rek di zembere. Xale bu ndaw bi day zembere rek. Ba su ma dëwee arène, ba su ma tëlee arène nationale, di ngeen xam ne yéen moom moo leen sax arène nationale. Da ngeen ay gan ngeen fa. Ñun ne arène nationale ñun ñoo ko sanc. Mara bu ci dof doflu ba ma tànc la arène nationale, dinaa la xëlëbal suuf, mëqal la suuf, sang la ci ndoxu géej gi, zembere mbool li duggaat Yoof. Force la.
Léegi sëñ bi, ku bëggoon am sa numéro nan lay def?
Waaw, ku bëggoon am sama numéro rek da ngeen koy jël li nga xamante ni rek mooy 77 223 98 45, 77 223 98 45, wala nga woote ci numéro bi 78 209 41 01. Léegi loolu mooy numéro yi nga xamante ni man sama cabine boo wootee rek da ngay jot Ibrahima Khalil direct. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex ci zaahir ak baatin. Dëkk bi yàlla na fi def, Yàlla def jàmm. Xam naa ne nag jël ngeen koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla jamono jii ma toll nii. Non de du tee ba xam la dafa métti, ndax ñi ma ñi li may dégg noonu la méttee. Waaye nag chaque jour ma toroxal maaraa yi, chaque jour ma toroxal leen samay noon, chaque jour ma toroxal leen. Moo tax ma ne leen day sembere rek di daw di mbolli rek.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi.